Kon lu ne mën nañ ko cee dégg.
Waaw Khalifa, parce que xoolal, ñoom ñoo nangul seen bopp délai bi ñu ko bindoon lettre bi. Président dafa toog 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 ba délai bi ko arrangé, calendrier am arrangé ko mu tontu leen. Fekk ñoom lañ doon sàkku ba tax ñu xalaat lettre boobu, Khalifa, délai ba weesu na. Te président, au lieu que mu tontu leen ci ab lettre, ñu jaarale ko fa mu jaaroon, ñu jot ko, dellu ñoom toogaat ubbi lettre ba, waxtaanaat ko ci seen biir, xool nu ñuy def door koo fésal. Mais déedéet, dañ leen a may audience publique boo xam ne àdduna yëpp yëg nañ ni dañoo war a dem palais. Léegi nag, ñan ñoo yàkkamti woon audience boobu? Ñan ñoo gëmewul audience boobu? Lu tax coow tàmbalee judd, ñi naan dinaa dem, duma dem? Am ci ñoo xam ne te ni donte signé wuñu woon, nangu nañoo dem wuy ci ca jataay ba. Léegi nag lu foofu la question bi nekk, muy piégé nañ leen politiquement. Li El Hadj Mansour di faral di wax, lu Idrissa Seck xaruwul woon def ko. Ndax ku ko def dina la jig ci politique? Maanaam ndax ku ko def dina la jig ci politique, ci contexte ak temps bi nga xam ne moo des fii ak élection yi? Tey dem wuy ji, toog table de négociation, looy négocier ci jamono boo xam yow da nga ne da nga radical, maam askan wi dafa sonn, dañ la teg injustice. Khalifa, ak lu mën di am, jàpp naa ne li nga muñ moo ëpp li des. Rangé wul ci kanamu askan wi, ci wetu askan wi, fompale leen seeni rangooñ te dem sensibiliser say militants yi la parrainé woon, choisir la pour parrainer la, waxtaan ak ñoom. Bloqué nañ ñu, dañu soit des ci opposition bi, ban candidat ci biir opposition bi ngeen xalaat ñu ànd ak moom, ngeen fësal ko officiellement, mais muy ci kujje politique yi, ci ñi nga xam ne leer na yow ñii li ñu bëgg mooy soppi lii fi ne. Deuxième tour, c'est évitable, ngeen soutenir ki nga xam ne génn na ci seen biir deuxième tour. Mais quant à que yooyu bu amul, ay calcul la ak xaar ko la démarche, muy business politique, entreprise politique yi nga xam ne tey ay benn nit dong ak ñaar ñi leen wër ñoo koy jariñoo. Di mbubboo turu ay junni junni doomu aadama.
Voilà, justement Hadj Mansour, anam gi nga xam ne noonu la yenn ci ay candidats yi nekk ci opposition bi di doxalee, mu mel ni peut-être bëgguñu ay élection am, muy lëndëmal xelu nit ñi également, ndax tamit seen ay doxalin moom moo koy wane, ndax du affaiblir également li nga xam ne mooy opposition bi, donte ñu ci bari nag amaana amuñu benn poids bi.
Xam nga Khalifa, politique moom, boo xasee ba ni politicien laa rek, boo duggul ci nguur, opposant la ñu lay woowee. Mais pratiquement mënuñu leen a comptabiliser ci li ñuy wax ay affaire opposant. Ñoom du ñu ay opposant, ñi ëpp ci ñoom ay businessmen politique lañu. Lu ñu am dong lañu ciy wut wala ñu ut ci tur, parce que njëriñu askan wi taxu leen a jóg. Xoolal ku mel ni maître Abdoulaye Tine, très sérieux, honnête, am xam-xam, mën a def comme tout le monde. La xoolal, xoolal, xoolal ni mu dale, ni mu calmé, même bu fekkee yorul base bu dëgër bu siiw Sénégal, mais xoolal, xoolal comment il est honnête ci ay démarches am. Ni dégg am tur Sénégal yi di ko bàyyi xel. Ñu mel noonu la Sénégal yi di bàyyi xel, di leen dencal ay sympathie yoo xam ne ëllëg si biir mën naa am lu ñu doon, mën naa am lu ñu am ci wàllu politique. Mais mig mag bii nii, lii gars yi def nii, kenn xamul lan la. Loolu nag Khalifa mënut a décrédibiliser. Sëriñ Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu dafa mus a wax ci benn conférence, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy daana ko wax ni nit ki mun na xaar toog fenn nii di xaar nit ku torox ba moom fa mu toog mu toroxe fa, di toog xaar nit ki tuskare ba yow fi nga toog nga tuskare fa. Gars yi na ci politique bi am na ñoo xam ni loolu dong la ñuy jouer, di def ay pexe pour kàmbal kenn, def ay pexe pour piéger kenn, di jouer ci kaw peuple bi. Ñoom ñooy dem ba soof peuple bi. Te moytul ma politicien bu ñu vomir. Ndaje ma démb déggoon ngeen fa Cheikh Tidiane Gadio. Bokk na ci de ah. Delluwaat leen jamonoy aussi Sénégal fii bi ko Karim Wade di organiser ak nguuru PDS. Amul pouvoir bu Cheikh Tidiane Gadio amul woon. Il faisait partie des meilleurs ci Sénégal, ci ministre des affaires étrangères yi Sénégal mosa am, moom ak Mankeur Ndiaye. Mais gis nga jaar-jaar yi politique yi fu muy mujj, c'est-à-dire kooku même bu fekkee am na profil bu baax, mais après contact am ak peuple bi, est-ce que kooku kon ni muy taxawee ci opposition dina tax ñu considérer opposition bi comme moom li ñu ko war a considérer? Parce que il devait Aller chercher laneen lu bokkul ak nekk ci langue ku jóg politique yi di wut lu mu am ak di xeex, parce que profilam loolu la. Mankeur Ndiaye, la même chose. Mais politique ni muy soppee nit, homme d'état moo doy waar. Khalifa, da ngay nekk benn technocrate wala benn bureaucrate boo xam ne da ngay mandu, sérieux, doo def dara lu waye di nga dugg ci politique ak jommi. Damay renvoyer tuuti histoire en 2015 bi bousculade bi amee woon mun na Mankeur Ndiaye moo nekkoon ministre des Affaires étrangères, moo jëkk génn def déclaration ni Sénégal kenn rekk la deele ci bousculade bi. Alors moment boobu man Diop, man mii xam naa 13 nit yu dee ci bousculade bi. Tu vois? Léegi yow kooku, yow sa bopp, yow mi gis ñii tëdd, yow sa kilifa gii moom wax lii, yow nga gis ñii, yow nan nga koy xooleetee, noo koy giseetee après, ban bët nga koy xooleti? Benn boobu laa la ciy nettali benn exemple pour nga mën ko comparer ak ñi ñuy wax ay homme politique te ne ci opposition bi, ni Sénégalais di jàppi seeni ay kàddu. Léegi dañuy jouer rek. Léegi jouer boobu nag dañuy dem ba ñoom seen bopp dong la ñuy jouer, di nax seen bopp, parce que Sénégalais yi dañuy yeewu, dañu mën a jàngat politique, dañu yàgg ci politique, dañoo gis naxin wu nekk ci politique. Loolu moo tax ñoom yii ñuy def nii amul solo. Tey boo génnee 49 soi-disant candidats recalés yi demoon palais de la République, Baye Moussa, am na ci ñoo xam ne daf lay wóor ni ñii mënuñoo sax gañe quartier bi ñu dëkk bay bokk ci ay élections présidentielles. Dañuy caaxaan, caaxaan baaxul. Kenn ci nammul def li Macky Sall defoon laataa muy falu, kenn ci nammul def li Ousmane Sonko def, kenn ci nammul def li ñi jàll ci wàllu politique def comme Serigne Mboup et cetera. Ñoom dañuy def lu leen neex dong kese ak di nax nit ñi. Am na ci ñoo xam ne ci ñoom xëy na dañoo namoon gis palais, ah bien sûr, parce que nag quel que soit toog ak Macky Sall, c'est quelque chose quand même. Nga wax mu génn ci sa làmmiñ dugg ci nopp Macky Sall, Macky Sall wax mu génn ci gémmiñam dugg sa nopp, c'est quelque chose. Homme d'état Yàlla du ko def ñëpp. Looloo tax xam nga ni Macky Sall di fal ab ministre, ministre bi bind benn discours, mu teg ko ci mbooloo mi pour mu defal ko bilan, muy lire di paniquer, mënut a wax.
Yéeme na.
Nguur moo toll noonu. Ñun ñëpp dem bi ñuy dem pale, ñu bëri seen idées yi leen yóbbu bi ñemee waxuñu ko, dañoo tërëf.
Dañuy riir.
Ndax Jomaay yóbbu leen te bi ñu génnee Jomaay dong la ñu nettali, naxuñu kenn, seen bopp dong la ñu ne. Xalifa, loolu mënut a affaiblir opposition bi. Opposition mu ngi dox, mu ngi doxal, te ba la 25 nga xool di nga xam lépp dëgg la.